Cheikh Mbacke, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Cheikh Ahmed.
Ñu ngi lay nuyu bu baax te di la ziar.
Maa ngi lay fay, mbaa yaa ngi ci jàmm bu baax?
Maa ngi ci jàmm. Naka daara ji ak xale yi?
Alhamdulilah, ñu ngi ci kaw, ñu ngi ci góorgóorlu bu baax.
Est-ce que li ma la waxoon yoon balee passé, yaa ngi koy bàyyi xel?
Maa ngi koy bàyyi xel de.
Ndongo daara dafa war a am tuuti coono, waaye yow looy lekk xale yi di ko lekk, fooy fanaan ñuy fanaan, nekk ci kër yu baax yi, da ngay yàq doomu jàmbur. Wax naa ko ne ñu naan ma noo yow xamoo dara. Cheikh Mbacke li muy def la Yàlla bëgg di ma jaxaseeg yow, waaye amu ci benn problème. Man moom xam naa ne moom.
Mais pourtant li nga wax am na ñu ma koy wax de, li ngay wax nii.
Ah, ñun daal xam nga ñun dañu doon dóor ñuy fanaan ci mbedd mi di sar yalwaani, loolu moo lay def nga dëgër, looy def góor. Mais yow sa xale yi fii sa papa leen croissant la ñuy ndékkee, naan ci café gu am meew gi, naan ci ndox mu sedd mi, yalwaani wuñ, tëdd benn place. Ah, Yàlla baax na, Yàlla baax na.
Ah mais sant Yàlla rek, sant Yàlla. Mbaa yaa ngi ci jàmm bu baax?
Ñu ngi ci jàmm bu baax a baax, Cheikh Mbacke.
Di nuyu sa nante yi, di nuyu ñëpp ñuy seetaan, macha Allah.
Macha Allah. Cheikh Mbacke, dama bëgg ñëw tey ci mbirum l'islam bi ñu bokk. L'islam bi ñu bokk, dañu tàqale ko ci lu bari. Ñun ñëpp nangu neen na benn Yàlla képp moo am. Loolu kenn werantewu ko ci ñun, amul jullit bu ne ñaari Yàlla. Ñun ñëpp it nangu neen ne Yàlla moo yónni yonent bi. Loolu werantewuñ ko. Lam ko jox muy yonentu, nangu neen ne benn téere la bu tudd Alquran. Loolu it dëppoo nañ ci. Ci biir Alquran nag ñu utee ci ay dégg-dégg ak déggin, ndax liy capté Alquran muy xol bi, ngëm Yàlla yi duñu benn. Liy capté Alquran muy xel mi, xalaat yi duñu benn. Xel yi dañu gën a xóotante, gën a ñawante. Bokk na ci xel mu ñaw mooy tukki fu bari. Ci la gën a tukki, xelam moo la gën a ñaw, ndax man tey li ma xam Amérique, yow xamoo ko fa. Waaw, bokk na ci xel mu ñaw it yàgg a fekkee at yu bari. Kon nit ñi mënuñoo yem cër ci Alquran. Moo tax ma njëkkee xol. Am na koo xam ne moo la mag, waaye li la Alquran jaral jaralu ko. Yitte biñ ma def man ci téere Baye Niass yi, bu ma ko defoon ci Alquran mel ci na nga mel. Waaye man jàngi li Baye Niass bind, su ma bopp laay wax na ku ne gis ci sa bopp. Jàngi li Baye Niass bind ak yóbbu ji àddiya ak bay ak liggéeyal sëñ bi daf ma tënk ba jotewuma ci Alquran. Mu am ñoo xam ne nag mën nañoo sonn ci benn waay bu jógee ko ci Soviet Union tudd Bukhari yi, nga xam ne du sax arab, te fekkewul yenentu, la mu dajale woon jàng ko moo ko gënal mokkal ko Alquran. Buy tari hadis da ciy def itte ju mat, waaye buy tëree aaya rek nga xeeb ko. Ah, ñun ñi ñëpp nag loolu dem na ba doon problème mu l'islam. Mu am ay pàcc. Am nañu ñi ñuy wax quraani yoon, nga xam ne ñoom dem ne Alquran rek kay dëgg, dara du dëgg. Ñun ñu tuddee leen quraani yoon. Ñu am ñoo xam ne sunni yu lañu tuddee seen bopp. Ci biir sunni yu googu nag bari na ay branche. Mu am ñu tuddee seen bopp chia, am ay xawaarij, am ahmadiya, am ñoo xam ne seen lislaam ci xalaat la. Def lu baax, wax lu baax, may nit ñi jàmm, waaye doo dem Màkka, danga ko jàppee benn tukki, da ngay toog rek. Mu am ñoo xam ne ay suufi leen. Ñoom dañuy jàpp ay wirdu, jël yenantu bi def ko muy bunt bu jëm ci Yàlla. Suufi googu nag dafa tasaaroo ba Sénégal. Su ma la ci joxee exemple, dama la naan am na Laayeen, am na Xaadir, am na murid. Ci biir murid yi am na cantaakoon, dañuy fecci, génne seen sëriñ, màggal gi passé ay kora la doon def. Ci biir murid gi am ay Baay Faal, du ñu julli.
Du ñu dem màkk, ñoom dañuy liggéeyal sëñ bi jox ko yëpp ci murit gi la. Moom la woykat bi naan sa mbax ci Bàmba ji, ku ci nekkul sa yaay ne ci, ku ci nekkul sa baay ne ci. Am lu ñuy wax tiijaan. Tiijaan yi nag ci Sénégal nekk ay kër. Cheikh Omarul Fuuti yu ñoom la ñuy wax omarien yi. Mu am kër Maodo, kër Maodo xar ñaar. Mustarsidiin yi nga xam ne Sëriñ Moustapha mooy seen njiit tey, ak ñenn ca kër gi. Yëpp ci kër Maodo la. Moom la ñuy wax naan jàppandu leen ci mbay, ku ci demut, ku ci jàppul ñu bala. Ci biir tiijaan gi ba tey ci biir Sénégal, mu am ñoom Alaaji Omar Ndaw. Ci biir tiijaan gi ba tey mu am Maam Khalifa ak waa këram. Ci biir tiijaan gi mu am Baye Niass. Moom dafa woote mu ne moom faydu la ko Yàlla jox, moom Baye Niass. Faydu boobu mu ne ci lay xamle Yàlla. Maanaam Yàlla mi bind àdduna yépp, Baye Niass mu ne daf koy xamal ay taalibe. Lii la woote moom. Ok, ci biir murid gi fàtte naa ñeneen. Am na ku ñuy wax Cheikh Moussa Cissé bu Njàmbe Daaru. Ñun ñoo leen di wooye yàlla yàlla yi, waaye ñoom tudduñu yàlla yàlla yi. Ñoom it Serigne Moussa nee na dafay xamle Yàlla. Ñuy woote woo maarifatu billahi te ñu ngi ci murid. Lii lépp nag boo ko boolee, mu am beneen parti ci Sénégal. Ñii wahabiste leen, ñii salafiste leen, waaye ñun ibaadu yi lañ leen di tuddee. Ñun ibaadu yi lañ leen di tuddee. Léegi ñooñu ñooy mbooloo mi nga xam ne ñooy topp mbooloo bu ne, ne da ngay biddaa, safara nga jëm, demoo àjjana, li nga nekk du sunna, dem ko créer, dem ko nàngam. Xam nga tey waa Cheikh Moussa Cissé yi Njàmbe Daaru, boo demee ci ñoom taluñ kenn. Ñoom ci Cheikh Moussa leen commencé, fa leen yem. Boo demee ci Mustarsidin wal Mustarsidaati, taluñ kenn ku mooy Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum. Buñ cay teg kenn, sëñ Moustapha la, kuñ ciy toftal capitaine la, point leen ci teg. Soo demee ci Baye Fall yi, Cheikh Ibrahima Fall, buñ ci yokk kenn, Serigne Touba la. Boo demee ci cantaaku ni ñoom Cheikh Thierno Seydi Adja Soxna Saliou Diallo mi nga xam ne mooy seen buntu, nga teg ci Cheikh Béthio Thioune, Serigne Saliou, Sëñ Touba. Boo demee Tiwaawoon, ñoom Maodo bi kenn rek leen ci xajal, Cheikh Umar Foutiyou Tall, te tuuti la kat, buñ ca paree Cheikhu Tidiane directement. Léegi boo demee kër Baye Niass, ñoom Baye Niass rek, yokkuñu wàññiwuñ. Ñoom am na ci taalib Baye sax ñu gëm ne Cheikhu Tidiane du sëriñu Baye, am na ñu gëm ne sa yonantu du bunti Baye. Ñoom Baye Niass képp képp képp, ba den koo far tuddee Baye la solution. Xam nga Baye solution moom mooy wax ji jeex na. Léegi yii yëpp di problème. Ma cuqati ñaar nag teg leen ci table bi tey pour nga éduquer àdduna bi. Maanaam yéen ñiy seetaan, dama bëgg ngeen comprendre ne lii may def nii mooy ubbi waxtaan bi, parce que fii waxtaanu nandite la. Dama bëgg bu ngeen toogee ba déglu fuñ commencé ba fu ñuy daane, ngeen xam fuñ jëm. Moo tax ma dajale l'islam ba mu commencé ci Yàlla, wàccee ko ba Sénégal, tasaare ko ci seen xel yi ba ngeen comprendre li ma bëgg a wax. Su ko defee ma door a dugg ci sumay question, indil Cheikh Mbacke Sakho ay question mu tontu, waaye dafay fekk yéen ngeen xam lan leen koy laaj ba bu tontoo du ngeen réer. Ndax moom kersa gi ci moom ak yiw geeg màndu gi da ko dut may mu xaabaabal ni man. Te comme moom nag muslim la, man may nandite. Bu ñu boolee ci benn place, nandite bi mën na laaj muslim bi, muslim bi leeral. Nii la demee. Léegi Cheikh Mbacke, yéen moom da ngeen ñàkk fayda. Seydi Thierno Alhaji Cheikha Aïda Diallo Thioune, loolu ngeen bëgg ma wax, am naa ko. Moom mooy moom innové na, moom yokku na ci yoonu Cheikh Béthio bi Kora. Yàlla na ko Yàlla sàmm te may ko fan gudd. Man ama moom benn problème. Moom daf ne cantaakoon la, sant Yàlla, bérégu yi ci la bokk di comme Kora moom ba tey génnut li ñëm. Li bon kay mooy loo askanale Yàlla. Waaye xëy ne cantaakoon la, indi sa Kora, rey say nag, takk sa or, pàkkar ñi, su ma yoon nekku ci. Waaw, moom daal lu mu def mooma. La ñuy jëf, waxuñ ne Yàllaa ko wax ci Alquran, waxuñ ne yonentu moom la indi. Ku màndu ku ne war a bàyyi nit ñi ak seen bopp.
Ndax bu ma mënee seetaan Pape Diouf di wéy, ma dem di dagg bi, war a mën a bàyyi Aïda Diallo ci kooraam mu wéy la ko nekk. Ci réew mi ñu nekk, man naan tamit noonu lay dundee. Léegi Cheikh Mbacke, li ma développé noonu, dama lay bàyyi boo ci amee kàddu yooyu yokk, nga yokk ko ci, ma door a dugg ci question yi, incha Allah.
Ah, macha Allah, Cheikh Ahmed, am na solo. Introduction bi aussi am na solo, ndax sujet moom, balaa nga ciy tàbbi, faaw nga indi sujet bi ba nit ñi xam exactement lan lañ war a waxtaanee, ba nga xam ne ku dab waxtaan wi it, wala ki nga xam ne fekkee na, wala ku ko dab sax, su dégluwaatee dina xam ne ah, kon ñii lii ñu doon wax, lii moo ko waraloon. Te ni nga ko indee dafa am solo. Ça veut dire que su fekkee dañoo dellu ci cosaan, yonent bi nekkoon benn yonent, ñu yónni woon ko ci benn diine, te diine jooju di diine Yàlla te tàmbaleewul ca moom. Moom mu ñëw ba bàyyi koo fi, ginnaawam ay kuréel yu baree baree bari juddu ca. Kuréel yooyu, benn bu ci ne di xëcc di jëme ca wàllam. Donte man nag damay wax Sénégal gisaguma fi kii wax ne coraniste la. Yàlla dogal na mosaguma koo gis Sénégal. Li ma fiy dégg daal mooy ñuy wax ne ay muslim lañu. Mais en réalité, li nga ko waxee effectivement noonu la demee. Maanaam ay kuréel yu bari ñu ngi fi di li tubaab di wax coexistence, nekkandoo ci benn barab, nekkandoo ci benn dëkk, benn bu ci ne di woote ca la muy woote, di maa ca la muy woote di ca jëme. Am tamit ñoo xam ne, comme ni nga wax, ñoom dañoo nekk ci pénc mi, mel ni dañoo bëgg a jouer policiers yi diine ji, bëgg a nekk ay policier. Nekk policier mooy lan? Mooy jàpp ne léegi ñoom ñoo nekk ci dëgg, ñeneen ñëpp dañoo réer. Donte nag ñoom it, wax dëgg Yàlla, am na ci loo xam ne bàyyiloo nañ leen ko xel, wan nañ leen ko it, ba ñoom it am na ci loo xam ne gisoon nañ ko seen bopp. Waaye loolu it xëy na suñ demee ci waxtaan wi dana bari lu mu leeral, ndax man mii lii mosoon naa ci defub waxtaan pour ñu xam exactement problème bi ñuy gis ci pénc mi fii ci Sénégal ci diggante ñaari kuréel yooyu, pour nit ñi mën a xam dëgg-dëgg lan moo ko waral, lan moo tax ñoom ñëpp ñuy woote woo benn mbir ba noppi te mënuñoo jiboo. Loolu mbir la moo xam ne xëy na suñ demee ci biir waxtaan wi dina gën a mën a yaatu, dina gën a mën a leer it, ba kenn ku ci ne xam exactement lu ko waral. Macha Allah, jërëjëf.
Maanaam li ma lay bëgg a njëkk a laaj mu ci sa introduction bi. Lan moo waral ci biir kuréel yi problème am ba nga xam ne ibaadu bi, maanaam salafisme, wahabis yi, li Gàmbi di wax markaas, mën nañoo xëy suba ba guddi di saaga sëriñ, di saaga ahlu tariq. Su màggal jotee dootuñu am jàmm, màggal gi rek ci la ñuy vocaliser, mel ni Alxuraan moo leen yónni woon ci màggal. Su gàmm jotee, ci gàmm gi la ñuy vocaliser wu. Seen waxtaan yépp ci jullit ñi la jëm, te jullit kenn du ko waar, den koy fàttali. Ki gëmut Yàlla leen war a waar, waaye jullit amuloo droit waare ko, ndax waaru na ba pare, moo tax mu nangu ne Yàlla kenn la. Danga koy fàttali Yàlla mi mu accepté woon ne kenn la, lii la bëgg, lii la bañ, lii ko war nga yem ci. Te amuloo droit sax joxoñ ko ci turam ak santam ak jëfam. Su boobaa tooñ la. Yàlla gën a yaatu, gën a Yàlla dàq wax ñëpp, gën a éloquent ñëpp, te néew na lum tudd nit. Jëf lay tudd ak ña ko doon jëf ak jëf ga lan moo ca war a ne. Léegi nag nit ñooñu noonu, lan moo waral loolu? Coow li nga junj noonu, lan moo waral ibaadu yi loolu rek seen it?
Waaw, xam nga nag, mbir mu ne gëstu cosaanam dafa am lum lay leeralal. Xam nga su ñuy wax fii Sénégal ibaadu, xam nga fii am na, dafa am benn association bu ñu doon wax Jamaatu Ibaadu Rahman. Ñooñu nekkoon nañ fi bu yàgg, peut-être depuis les années 80, di dund li ñuy dund, am seeni melokaan, nit ñi di leen ràññee, xam ne ñoom bokkuñ ci tarixa yi, ci ni nga xam ne noonu la nit ñi daan dundee ca la jiitu. Nekkoon fii di doxal seenub doxal, te amaana amuñ woon problème ak nit ñi. Dem nañ ba ci kanam nag, dafa am benn kuréel boo xam ne ku xam Xam naa xëy na xaw ma ndax yow su ma la ko yónnee woon di nga ko mën a afficher. Dafa am benn kuréel boo xam ne soo demee sax ci xadiis yi, ñoom dañuy wax ne yonent bi waxoon na maanaam ay béjjënu, lu ñuy wax ay béjjënu seytaane, barab sàngam lay juddoo. Te ñuy wax ne kuréel googu ñoom seeni mbir foofu la juddoo. Ñooñu nag ñenn ñi ñoo leen di wax wahabiste, mais ñoom dañuy bañ tur woowu wahabiste, ñoom dañuy wax ne ay salafiste lañ. Mais ñoom it dafa am benn doxalin. Lan moo leen tasaare ba tax ñu mën a ñëw Sénégal, ba tax ñu mën a ñëw Gambie? Moom dafa wax ne Mohammed Ben Salman ci boppam dafa wax ne ginnaaw Deuxième Guerre mondiale, Occident ñoo sàkku woon ca ñoom pour ñu yaatal seen idéologie boobu nekk le wahhabisme. Maa leen nag loolu c'est très grave. Ban intérêt la Occident am ci ñuy yaatal ab idéologie boo xam ne day tuddoo islam? Ban intérêt lañ ci am? Loolu nag ñuy wax le wahhabisme te ñoom ñu koy bañ, noonu la tasaaroowee ginnaaw gi Arabie Saoudite di ko jaaree ci li ñuy wax pétrodollar bi. Pétrodollar boobu nag moom lañ doon tasaare ci àdduna bi, di éditer ay livres, di tabax ay jàkk ak i jumaa ci ay gox yu wuute, di financer ay nit ñu dem di fa tasaare seenum njàngale. Loolu moo jur melo wi nga xam ne moom nga jur, loolu moo jur xeetu nit ñi nga xam ne moom nga gis. Nga xam ne daanaka ñoom dañoo nekk ay nit ñoo xam ne dañuy virulent lu ci ëpp. Su ñuy wax day mel ni ñi ñuy waxal duñu ay nit wala duñu dara. Seeni wax it dañ cee boole insolence ci lu ci bari, mooy wax ji lu ci bari dadul ànd akuk yar. Maanaam ñoom au lieu ñu wax ci principe yi rek yem ci, mais dañuy wax ci nit ñi. Te damay wax ne nit sooy wax ci diine da ngay wax ci principe yi, mais pas ci nit ñi. Ñoom nag le contraire la ñuy def. Au lieu ñu ñëw yem ci principe yi, dañ ciy boole nit ñi. Am na ci seen biir nag ñoo xam ne ñu modéré lañ, ñoom wax dëgg Yàlla am na ci yenn doxalin yoo xam ne du seen doxalin. Mais des fois nga gis nit toog wax wax joo xam ne yow soo ko déggee, waxuma dara sax, danga naan yow mag mi nga bokkal dëkk rek am na ci loo xam ne mënoo koo yëkkati di ko teg ci kawam, rawatina nga koy wax ci kaw mag moo xam ne moom dund na ba bàyyi ko fi. Moom lañ ko jàngaloon, loolu la jàngoon, loolu la jàngale, loolu la fi bàyyi. Yow bokkook moom jamono, lam doon def diggante moom ak boromam la nekkul sa diggante ak moom. Yow koy soo ñëwee waxal ci principe bi ne nangam gi ak nangam dafa wuuteeg li nga xam ne moom lañ jàngale ci Alquran ak ñoom la ñuy wax ci sunnisme, dafa wuuteeg la ñuy wax sunna di sunnaay ahlu sunna wal jamaa. Su fekkoon ne dañoo ñëwoon di wax loola, maanaam di développer ci loolu, konoon nit ñi dinañ leen mën a déglu te problème du am. Mais problème bi foofu la nekk. Au lieu ñu ñëw wax ci principe bi, dañuy ñëw wax ci ay nit, rawatina ay wax, rawatina ay nit ñu fi nekkatul, di wax ci ñoom ay safaan. Des fois nga dégg sax ñu saaga wala ñu ne diw da daan nangam, yoo xam ne wax dëgg Yàlla loolu ak mbiru diine. Te Yàlla dafa wax benn wax ci Alquran, dane: "Ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal maw'izatil hasana." Dafa ne wooteel jëme ci sa yoonu borom ci xikma ak wal maw'izatil hasana, ak waare gu rafet. Wa jaadilhum billati hiya ahsan. Te ngay dàggasanteeg ñoom, te ngay dàgge ak ñoom, maanaam ci xam-xam, ca la nga xam ne mooy la gën a rafet. Xam nga damay wax ne Yàlla suy wax ci Alquran ne wala tujaadilu ahlal kitaabi illa billati hiya ahsan, na ngeen dàggasante, na ngeen dàgg boobu suy wax dàggasante mooy dàgg xam-xam la ñuy wax. Na ngeen dàggasante ak ahlul kitaab, waaw, non, bu leen dàggasante ak waa ahlul kitaab lu dul ca la nga xam ne moo gën a rafet. Léegi su fekkee ne waa ahlul kitaab Yàlla moo ngi lay wax na nga war a waxee ak ñoom, li gën a garaaw, Muusa ak Haarun, Ba ñu waree dem ca Firawna sax, Yàlla da leen a wax nañu war a waxee ak ñoom. Lu mu leen wax? Fa quulaa lahu xawlan layyinan laallahu yatazakkaru aw yaxsha. Maanaam nit ki sax, même soo ko bëggee pousser ci xalaat wala nga bëgg ko pousser ci ragal Yàlla, dafa am nooy waxee ak moom. Mais da ngay gis ay nit nga ne yow léegi nit ñi da nga bëgg a ñëw wax ak ñoom ci benn mbir, ba noppi yor benn posture boo xam ne daanaka posture agresseur, soo xoolee, maanaam posture agresseur la en réalité. Nekkul posture koo xam ne day fàttali rek yem ci, nekkul posture koo xam ne day xuppe rek yem ci, waaye posture koo xam ne la day ñëw mel ni moom moo moom nit ñi, wala moo leen jur, wala moo leen jënd, wala boog Yàlla da ko délégué nit ñi ba moom day ñëw di wax ak ñoom comme si da leen a war a xoj, windeel leen, yóbbu leen ci leneen. Loolu c'est tout à fait un problème, parce que Yàlla njàngaleem demeewul noonu. Su lay wax lu mel nii ci waa ahlul kitaab, wax la sooy woote ci sa yoonu borom naka ngay doxalee. Waa léegi yow su fekkee ne yow Yàlla rek moo la tax a jóg, nga ne da ngay woote ci yoonu Yàlla, ndax munoo koo defee kem ni ko Yàlla waxee, kem ni ko Yàlla santaane? Su fekkee ne dëgg la, su fekkee ne yow li ngay def dëgg la, li ngay def Yàllaa tax nga di ko def, waaw loolu kay est-ce que mën nga koo defee nu wuuteeg ni ko Yàlla santaane? Su fekkee ne yaa ngi koy defee nu wuuteeg nu ko Yàlla santaane, kon yow la ngay def nekkatul mbiru Yàlla, waaye sa mbiru bopp la. Te soo demee ci Alquran, Yàlla bi muy wax ci wa ibaadu Rahman, dafa am benn wax bu mu wax ne wa ida xaatabahumul jaahiluuna xaalu salaama. Même su fekkoon ñoom dañoo foog ne sax ñii ay jaahil lañ, mais am na nu ñu war a waxee ak ñoom sax. Ndax damay wax ne Yàlla day jàngale li ñu war a wax, waaye day jàngale it nañu war a waxe, te waxin dafa am solo ci mbir. Mais dañuy dem, man damay seetlu benn affaire seen biir, dañuy dem ba sax kuy waxee noonu ñoom la ñuy jàppee guerrier, ñenn ñi moom la ñuy jàppee guerrier, moo ci ëpp supporter wala nangam. Ñi nga xam ne ñoo ci wax waxu xam-xam di maanaam di teg mbir yi fi ñu ko war a teg, dañ naan ñii dañoo ragal wala dañoo nangam. Te loolu yëpp problème la. Te soo demee ci Alquran, Yàlla day wax lu doy waar. Yonent bi mu ngi dund, ay naafiq wër ko. Yàlla bi muy wax ak moom, xam nga bi muy wax, Yàlla tuddul sax ay tur, dana ko wa mimman xawlakum min al aaraabi munaafiquun wa min ahli al madinati maradu ala nifaaq laa taalamuhum nahnu naalamuhum. Yonent bi ay naafiq sax wër nañ ko, Yàlla di ko xamal ne ko ci ñi ko wër am na ci ay naafeq yu ci nekk, mais taxul sax muy ciblé di joxoñ ay tur, déedéet. Te loolu dafa bëri ci Alquran. Am na fu mu naan ko wa min annaasi man yujibuka xawluhu fi lxayaati dunya wa yushhidu llaha ala ma fi qalbihi wa huwa aladul xisaam. Ba mu ngi ci suratu Baqara, muy surat 2 aya 204. Waaye Yàlla bi muy wax lan la wax? Dana ko am na ci nit ñi. Xam nga Yàlla ragalul, parce que moo bind nit ñi, su ko neexoon mu tudd, waaye sax du tudd, dafa am nu muy waxe. Nga xam ne moom la muy def sax, nit ki ak nu mu mën a mel, da ngay gis moom da cay boole sutura. Te moo ne mënoon na koo tudd, ndax moom moo bind nit ñi, moo leen moom, amul lu muy sóor ci kenn, amul lu muy ragal ci kenn. Waaye léegi nag yii nag su ko nit bàyyiwul xel, su ko nit xamul, ay problème kese la. Te ñoom seen bopp xam naa ne yooyu yëpp ci kanam incha Allah dinañ ci mën a ñëw. Ay mbir la yoo xam ne yu mat a bàyyi xel la. Parce que Yàlla ci boppam, maanaam loolu da ciy insister ci biir Alquran. Xam nga damay wax ne Yàlla suturaam dafa weesu lu ne. Te jamono bu ne ci biir Alquran da koy wane ci nit ki ni mu war a doxalee ak ni mu war a waxee. Rawatina koo xam ne yow le xolal Cheikh Ahmed, yonent bi naan, yonent bi Yàlla ne ko fa zakkir innama anta muzakkirun lasta alayhim bi musaytirin. Ne ko yow fàttali, yow doo lenn lu dul ab fàttalikat. Nga xam ne yonent bi nekkul koo xam ne sax dafa war a ñëw seen kaw am lu mu leen di forcer. Waaye léegi yonent bi Yàlla yónni woon moom la Yàlla wax lii. Te sax fàttali ga da koo tënk de. Waxu ko ne ko fàttali ci nu mu la neexee ak ci lu la neexee, déedéet, ak ci lu la neex. Da koo waxaat ne ko fa zakkir bil qur'aani man yaxaafu waidi. Ndax même la muy fàttalee sax Yàlla ci boppam moom da koo waxal boppam ba noppi. Nga xam ne yonent bi ci boppam Yàlla da koo xamal ne ko yow fàttali boo la wax. Nekkul koo xam ne day ñëw di am lu muy imposer nit ñi. Kon nit su fekkee dafa wax ne sax moom it gëm na yonent bi, waaw léegi ndax moom mën naa doxee ci diine lu ci yonent bi sañutoo?
Déedéet.
C'est ça, illa man tawalla wa kafar. Est-ce que léegi moom sañ na mën a, est-ce que moom war na mën a doxee ci diine loo xam ne Yàlla mi ñu bind tam moom ñu, moom ci boppam yonent ba mu yónni sañul woon a doxee loolu ci diine? Yow ni yonent bi daan doxee, doxee woo. Li Yàlla wax ne nañu ko wootee jëme ci yoonam, doxee woo noonu. Ba pare nga ne yow ci yoonu Yàlla ngay woote, ba pare nga ne yow da ngaa gëm yonent bi, te yow ni ngay doxee bokkut ak ni Yàlla santaane, ni ngay waxee bokkut ak ni yonent bi li ko Yàlla santoon mu waxee ko. Kon da ngay gis ne problème am na.
Problème am na. Léegi man laaj la dara. Wahabiste ak salafiste mooy li ñuy wax markaas ñun in Gambia. Sénégal yi tudde leen Ibadu Rahman. Waaye Ibadu Rahman mooy ki gëm Yàlla te sellal Yàlla, ku koy Ibadu Rahman, point. Li ma waxoon rek, mbooloo dañuy nekk ci lenn ñu tuddee leen ab tur. Waaye ñu tuddee la tur ak ngay wuyoo tur wa du benn. Cheikh Mbacke, ñii may wax kuréel gii ñu ne bida, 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 bida. Waa seen tur bi wahabiste ak salafiste, tur woowu noonu, est-ce que am na cësluwaay ci Alquran wala moom it bida la comme tijaan yeeg murid yeeg nañ koy waxee ñoom?
Dama leen ko waxoon ay at ci ginnaaw, 2017. Ma ne leen yéen da ngeen a yëpp, ma ne leen yéen da ngeen a yëpp yéen seen bopp. Da ngeen a yëpp gaa yi ci tarixa yi. Ndax fu ngeen toll yéen a ngi wax bidaa, bidaa, bidaa. Te may leen yéen seen tur wi képp bidaa la, tur wi képp bidaa la. Waxuma ñoom ay jëf ak nangam de, seen tur wi képp. Fi mu toll nii turu ahlu sunna wal jamaa luñ fent la ci diine. Yonent bi fi mu toll nii su ñëwoon, turu ahlu sunna wal jamaa ñun ñoo ko koy xamal, ñun su dellu si waatoon fii ñun ñoo ko koy xamal. Maanaam turu salafiya, yonent bi su dellu si waatoon ci jamono ñun ñoo ko koy xamal. Yonent bi nag luñ koy xamal, ndax loolu ca diine la bokk? Moom mi nga xam ne ci moom la jaarale diine, ndax luñ koy xamal ci diine la bokk?
Déedéet.
Waaw, léegi problème foofu la nekk. Yow mënoo ñëw di joxoñ ay nit. Ba sax sànq ci sa introduction bi am na loo wax. Ça veut dire que diine dafa am logique bu simple. Yow da ngay woo nit ñi nga ne ci diine Yàlla. Soo leen woo ci diine Yàlla, am na loo leen woowee, am na loo leen war a woowee ci diine Yàlla. Ndax Yàlla day wax ne, yonent bi la ko wax loolu, da ne ko: "Xul hazihi sabiliya ad'u ila llahi ala basiratin ana wa man ittabaani wa subhanallahi wa ma ana min al mushrikin." Lu simple la. Yàlla da ne, dafa wax yonent bi ne ko waxal ne man de lii mooy sama yoon, damay woote di jëme ci Yàlla, teg ko ci ay preuve yu leer, man ak ñi nga xam ne ñoo ma topp. Mu ne delloo naa lépp Yàlla te man bokkuma ci bokkaalekat yi. Yow da ngay woote ci yoonu Yàlla. Yonent bi su daan woote ci yoonu Yàlla, ci preuve yi ko Yàlla jox, li Yàlla wax ne: "Xad jaakum basairu min rabbikum, fa man absara fa li nafsihi, wa man amiya fa alayha, wa ma ana alaykum bi xafizin." Ama Yàlla dane ay preuve yu leer dikkal na leen bàyyi ko ci seen borom. Ku gis gisalul kenn ku dul boppam, ku gumba gumbaalul kenn ku dul boppam. Man duma seen protecteur, man nekkuma ki nga xam ne maa leen di wattu. Yàlla waxaat ne: "Haza basairu linnaasi." Wane lan mooy basair yooyu? Basair yi mooy téere bi, noonu ko Yàlla jàngalee ci Alquran, mu nekk lu leer. Yàlla mu ne yonent bi ci boppam la Yàlla waxloo ne ko waxal ne lii mooy sama yoon, damay woote di jëme ci Yàlla, teg ko ci ay preuve yu leer, man ak ñi ma topp. Waaw, léegi su fekkee ne yow da ngay ñëw di woote ci Yàlla, yow kay waxal li Yàlla wax, yem fi Yàlla yem, noppalu ci. Damay wax ne nit ku mën a doon, Soo waxee ne da ngay xeexal Yàlla te kenn santu la nga xeexal Yàlla, Yàlla santul kenn mu xeexal. Li la war mooy fàttali, te sooy fàttali, Yàlla wax na li ngay fàttali. Yonent bi, Yàlla waxoon na ko: innama anta munzirun, yow doo lenn lu dul ab xuppekat. Suy xuppe it, wax na ko lam koy wax, na ko la muy xuppee: wa uxiya ilayya hadha alquranu li unzirakum bihi wa man balaga, ci surat 6 aya 19. Yàlla dafa wax yu ci man alquran ji ngir ma xupp leen ci ak ku mu jot. Kon yonent bi su daan woote, lam daan wootee lu leer la. Yow nit ñi munoo leen a woo ca la yonent bi daan, munoo leen a woo ca la yonent bi daan wootee, ndax yow loolu nit ñee la ko gën a mokkal. Yow ña ngay joxoñ sax ñoo la ko gën a mokkal. Ah, dëgg la, dëgg ay nekk tarixa yi ñoo leen gën a mokkal alxuraan ci lu bari, ñoo leen gën a mokkal alxuraan. Yow woowoo leen ci loolu, yaa ngi ñëw di leen woo ci leneen. Loolu sax dinaa ci ñëw après, lan moo boole waa ahlu tasawuf ak li ñuy wax salafiste yi. Dafa am lu leen boole loo xam ne mooy seen problème exact, seen véritable problème loolu la. Léegi yow woowoo leen ci loolu, da nga leen di woo ci yeneen i téere yoo xam ne yeneen i nit ñoo ko wax. Ñii ñoom it am na ay nit ñoo xam ne bind nañ ay téere, ñoom ñu gëm téere yooyu, ñooy leen téere yooyu war a leen koo gëm, ci téere yi ngeen war a sukkandiku. Waaw, ndax téere yooyu léegi Yàlla moo leen ci sukkandiku loo ñoom it?
Déedéet.
Léegi yow dafa am ay nit ñu nekk fële, ñoom lañ waxoon moo baax, moo valable, loolu lañ war a topp. Ñii ñoom luñ baax ba ñoom luñ wax baaxul, valable, kenn waru koo topp. Léegi quel est le problème? Lan moo nekk foofu exactement?
Non, loolu du ma la laaj question, du ma la laaj question, dama lay bàyyi nga continuer ko, parce que su ma dugalee beneen question day am espace te nit ki déglu xelam a ngi dem. Léegi continuer ci lan mooy problème entre markaas yi ni ko Gambie di wooye ak ibaadu yi ci Sénégal, muy salafiste ak wahhabiste ak suufi, mooy tijaan yeeg murid yeeg la nga xam, luy seen véritable problème exactement.
C'est ça, maanaam ñoom seen problème lu simple la, nekkul lu compliqué. Xam nga waa ahlu tasawuf, balaa ñuy bokk ci tasawuf dañuy bokk ci li ñuy wax ahlu sunna wal jamaa. Li ñuy wax salafiya ci ahlu sunna wal jamaa lañ bokk, mais ñoom dañuy wax ne njàngaleem ahlu sunna wal jamaa bu set wicc, bu raxul dara, ñoom ca lañ tënku ñoom. Te ku xam ahlu sunna wal jamaa ca boppam ci lan la juddoo ak fan la juddoo, ndax yonent bi moom bi mu fi bàyyi ko, bàyyiwu fi ahlu sunna wal jamaa, bàyyiwu fi ahlu chia, lim fi bàyyi mooy islaam. Islaam googu nag, yonent bi mu fi bàyyi ko dafa am ay problème yu ci juddu. Problème yi njëlbeen gi nekkoon politique, du woon mbiru diine, ci mbiru wuutu nguur. Ñu xeex ci, rayante ci, dem ba benn jamono am benn nit bu ñëw fexe ba jël nguur gi, fexe ba instaurer li ñuy wax dynastie, mooy li tubaab bi di wax les Omeyyades, ñu leen tuddee waa Banu Umayya. Omeyyades yooyu nag ci ñoom la juddoo lii nga xam ne moom la ñuy wax ahlu sunna wal jamaa. Nga xam ne yu bari yoo xam ne nit ñaa ngi koy wax ci seen jamono, ñoom lañ ko bind, ci lañ ko yaxal. Ñoom ñu nekk ci loolu, imposer ko ay dëkk, dem songu leen. Moo tax faaw ngeen bàyyi xel, del seetlu salafiste yi ni ñuy défendre waa Banu Umayya, dee leen seetlu détail boobu, dafa am lu ko jur. Parce que ñoom en réalité ñoom daanaka mooy li ñuy wax les gardiens du temple. Li nga xam ne moom la fi Omeyyades yi bàyyi, ñoom dañoo taxaw taxawaayu maanaam sàmm ndono loolu, sàmm ndonoy Omeyyades yi. Dëgg-dëgg wax ji lii la. Léegi nag ndonoy Omeyyades yooyu nga xam ne moom lañ yóbbu woon ci ay dëkk di ko toj, di wax ne dañ leen di tuubloo, di leen dugal ci diine, te loolu bokkut ak ba tey li Yàlla jàngale, moo jur futuxaat yi ñuy dégg, mooy les conquêtes, dem ci ay dëkk songu leen ne dañ leen di tuubloo, dugal leen ci diine. Même soo xoolee ci ñi ñuy tuddee les wahhabistes, même soo xoolee ci seeni doxalin, xeetu doxalin boobu lañ yor. Ñoom ay conquérants lañ. Ñoom loolu, ñoom noonu la ñuy xalaatee, parce que loolu mooy seen idéologie. Ñoom seen yitte mooy dem di toj ay dëkk, di avancer. Soo xoolee par exemple li ñuy wax comme li ñu doon wax, c'est ça, comme li ñuy wax Al-Qaïda, comme li ñuy wax Al-Qaïda. Soo xoolee par exemple bi ñu demee fu mel ni Mali, biñ fa ñëwee lañ def Ak même bañ demee Afghanistan, lañ fa yàq ci ay vestiges yoo xam ne ay vestiges historiques la yu fa yàgg lool. Nga xam ne ñoom dañuy ñëw imposer benn mbir, lépp luñ fa fekkoon lu wuuteeg loolu ñu ne dañ koy yàq. Alors que diine, dem ci barab songu leen na da nga leen di dugal ci diine, Alxuraan dafa dàq loolu. Alxuraan benn aaya moo régir lépp lu cay xeex. Yàlla dafa wax ne: wa qaatilu fi sabilillahi alladina yuqaatiluunakum wala taatadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadin. Yàlla mu ne na ngeen xeex ci yoonu Yàlla ñi nga xam ne dañu leen xeex. Maanaam Yàlla ci boppam, ku la songul amoo droit xeex ak moom ci diine. Ku la songul. Mu ngi nekk ci Suratu Baqara, aaya 190: wa qaatilu fi sabilillahi alladina yuqaatiluunakum wala taatadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadin. Na ngeen xeex ci yoonu Yàlla ñi nga xam ne dañu leen xeex, te bu leen jéggi dayo, ndax Yàlla bëggul ñu jéggi dayo ñi. Kon diine, nit amul droit dem di songu nit te da nga koy dugal ci diine, amul. Laa ikraha fi diin, moom la Yàlla wax. Alxaqu min rabbikum fa man shaa fal yumin wa man shaa fal yakfur. Yii la Yàlla wax. Léegi nag bi nga xamee ne Omeyyades yi bàyyikoo nañ fi, ginnaaw gi ñoom ñu imposé juróom benn téere, canoniser ko, ñu koy wax ñoom kutubu sitta, muy téere Buxaari, téere Muslim, Ibnu Maaja, Nasaa'i, Tirmizi, Abu Daawud. Ñu ne ñoom désormais lii mooy seeni référence. Te référence yooyu nga xam ne ay téere yooyu ay hadis ñoo ci nekk, bokkut ak hadisu waa ahlu chia, nga xam ne ñoom dañoo am seeni propre hadis, les sunnites, les chiites am seeni propre hadis, ibadit yi ñoom it am seeni propre hadis. Léegi nag comme ñoom liñ nekk mooy ahlu sunna wal jamaa, ahlu sunna wal jamaa ñoo tànn juróom benn téere yi def ko seen delluwaay. Ñoom nag bu mel ni ñoom ñooy sàmm ndono loolu, ñu jàpp ne kon képp koo xam ne dangaa wax ne da ngay tuddoo diine, yow loolu da nga koo war a respecté. Te fekk na léegi ginnaaw gi am na ay mbir yoo xam ne xew na ba lu ñuy wax tasawuf juddu. Tasawuf googu it am ay nit ñu ci théoriser, bind ci ay téere. Loolu tamit dem ba tasaaroo ci àdduna bi, di dox ba yegg si ñun ci suñ dëkk yii. Nit ñi nekk ci ay tarixa ci biir tasawuf, am ci ñoom it seeni téere yoo xam ne mooy jàngale pas-pas yooyu ñu am ci tarixa yooyu, am it ay téere yoo xam ne ñooy jàngale tasawuf gi nga xam ne ci lañ bokk nekk. Tasawuf googu it mu bokk nekkaat ci biir ahlu sunna wal jamaa. Léegi nag ñi ñuy tuddee salafis yi, ñoom ñu taxaw ca njàngaleem cosaanu ahlu sunna wal jamaa, naan waa ahlu tasawuf da ngeen a war a bàyyi yéen li ngeen jàpp, yéen it ñëw ci njàngaleem cosaan bi. Seen problème lii la nekk, mooy taxaw fenn ne man fi ma taxaw, ñii tamit dañ faa war a ñëw taxaw fa. Suñ fa taxawut dañoo réer.
Bi ngay nettali ba ñëw ci li tàqale ci biir umayyat yi, ci biir kutubu sitta yi ba jur soufisme, da nga xamul histoire vraie bi wala da nga amul temps laal lan moo leen jotale ba ñu tàqale?
Maanaam loolu lan moo ko jur dëgg-dëgg? Loolu def naa ci vidéo depuis 2018, février 2018. Tasawuf ci ban contexte la juddoo? Tasawuf dafa juddu ci benn jamono boo xam ne nit ñi dañoo gënoon a focaliser wu ci wàllu fiq. Fiq googu nekk loo xam ne dafa dem bay jur ay werante, kenn ku ci ne di indi dégginam ak gis-gisam ci wàllu diine. Nit ñi dem ba sentir ne diine ji lenn loo xam ne dafa soxal xol wala lu soxal ruu nekkatu ci. Dafa dem ba mel ni diine littérature la. Am nit ñoo xam ne ñoom dañoo gis ne maanaam diine ji dëgg-dëgg dafa war a am loo xam ne liy dundal ruu la, dafa war a am loo xam ne liy dundal xol la. Ñooñu nag ci lañ tàmbali ñoom di théoriser, commencé di dox ci lii ak it di ko, mais comme ñëppaan di ci théoriser, di am yuñ cay wax, di am yuñ cay jàngale par rapport ak ñoom nañuy doxale. Loolu moo dem ba jur li nga xam ne moom la ñuy wax tasawuf. Ndax tasawuf googu, même fi mu toll nii tur wi rek dama koy faral di wax ne même soo demee ci téere tasawuf yi, même cosaanul tur wi ci boppam rek problème la ci ñoom. Maanaam dëgg-dëgg lan lay firi, lan mooy cosaan li, ci lan lay dellu. Même soo demee ci waa ahlu tasawuf, Maanaam baatu tasawuf rek ci lan lay dellu problème la. Mais ci situation bii ci la tasawuf juddoo. Nga xam ne ñoom ay nit ñoo xam ne dañoo soxla loo xam ne day dundal seeni xol, soxla loo xam ne day dundal seeni ruu, ñu bëgg a jug ci li nga xam ne moo fi xew, mu nekk diine joo xam ne dafa jëm rek ci wàllu werante, ci wàllu fiq, ay déggin ak gis-gis, mu dem ba mel ni sax mbiru concurrence moo ca nekk. Kenn ku ci ne bëgg nga def lenn ngir bëgg a wuuteeg ñeneen ñi. Yooyu moo dem ba jur ay nit ne ñun kat lii moom soo ko toppee amul dara lu mu lay jëriñ sa diggante ak sa borom, te ñoom liñ bëgg mooy jëriñu seen diggante ak seen borom. Loolu moo jur li nga xam ne moom la ñuy wax tasawuf. Maanaam ci contexte bii la juddoo. Loolu noonu la demee.
Loolu leer na nañ. Ni nga ko waxee dafa leer. Léegi diggante salafiste yi ak wahabiste yi dafa mel ni idéologie bu ñu jur ci ginnaaw rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, muy idéologie boo xam ne jotewul lenn ak Yàlla ak yonantu, waaye luy dëgëral nguuru umayyat yi la. Maanaam ay jaam yu ñu moom leen ñu ci ay bopp psychologiquement, mais jaam yu ñu moom ci gëm-gëm. Mu mel ni benn sëriñ bu am ay taalibe la ñuy liggéey di ko jox, mu gàddul ñu àjjana te xamul caabi ba, xamul buntu bi, deegul, dig ñu lu ñu mënta am. Léegi nag bi loolu amee, ñu dem ba nit ñi réer ci leneen lu dul Yàlla, am ñu juddu ci seen biir di jël ay astaghfirullah pour seen xol yi di leer, ñi mën a gis dara. Ñooñu tamit dem ba gis ne lii mooy dëgg, ñi ciy yar seeni taalibe di bind ay téere, téere yi dem ba màgg ba ëpp doole lale. Tubaab yi ak ñenn ñi nga xam ne noonu lislaam lañu, ñu ne salafiste yi seen xol yi kat dina leer moom, waaye lii mooy idéologie bu baax bi nga xam ne ay fitna la. Léegi nen leen ci dugal suñu xaalis di leen financer. Moo tax noonu lislaam bu demee bay financer lislaam, problème am na. Tey yow mi nga xam ne da nga bëgg a dund l'islam authentique, boo ñëwoon Amérique fii doo fi am jumaa de. Déedéet, parce que dañ lay laaj foo basé wu, nu mu nekkee, def sa mbir pending, ubbi investigation ci yow. Waaye boo doon salafiste nga, boo ñëwee ñu mel espace bi yaat, ubbil la sa compte bancaire, defal la sa bagage. Bu dee murit nga, boo ñëwee jënd sa kër ne kër Sëñ Tuubaa, ñu may la nga càll, parce que xam nañu ne sufiyanke yi mën nañoo indi revenu ci réew te ñoom amuñ benn fitna. Ñoom dañuy zikaraka daanoo ko yuuxu, ku ne dem ñibbi, duñu laaj gouvernement finance. Maanaam tubaab bi dañ ñu jàppee ñun sufiyanke ay yembar yu amul benn njëriñ, amuñ danger. Noonu leen ñu xoolee. Dañu jàppee salafis yi ñoo xam ne dañuy réeral nit ñi ci biir lislaam, ñoom leen gën a mën a àndal. Waaye képp ku fi dund diine lislaam bu leer am problème a tubaab. Léegi nag la fekk tubaab bi war a financer salafis yi, may nguur, xam nga nguuru Saudi Arabie, américains yi ñoo yor seen lépp. Lu ñu bëggu la def duñ ko def. Bi financement yi dakkee, nga gis Omar Sall commencé jaay garabi nguuram. Ma ne ko addalaa bëri nag moom maa ci mën di jaay ay socc. Ñoom ñëpp a ngi liggéey léegi, mais bu njëkk duñ daan liggéey. Den daan dem di wax lu ñuy wax xuruj, gàddu juróom-ñaari fan, su xaalis ñëwee ñu séddale leen, ñuy rëyal biir, di tëri ay xaddis, di takki soxna. Musu ñoo nangoo am liggéey. Bi financement yi dakkee la dëkk bi métti, nga gis leen léegi ñuy liggéey di nangam. Mais bu njëkk, man bi may nekk xale, ibaadu yi kenn du ci daan liggéey. Kër goo dem nag jur neen doom yi, ñu tabaxal leen jumaa, bënnal leen teen, ñu tëral jigéen ñi xaddis yoo xam ne ñëppay sëy ci kër gi. Ñu am 20 doom, bu ñu jàngee tuuti ñu yóbbu leen Arabie Saoudite. Xale yooyu ñib si waat. Léegi ci ñoom am na ñu am njëriñ, am na ñoo xam ne wax dëgg Yàlla ñu ngi liggéeyant. Léegi nag problème entre ñii ak ñii, salafiste yi ak suufi yi, liñ ci souligné dafa am solo. Léegi dañoo nekkoon ci idéologie buy dëgëral umayaat yi, am jullit ñu soxla seen bopp, ñu dugg ci beneen mbir moo xam ne wuute na ak li leen umayaat yi boole. Umayaat yi def leen noonu, moo tax ibaadu yi Saaga murit yi moo leen gënal saaga sax même chrétien yi. Maanaam ñoom noonoo tijaan ak bàyyiloo nit ñi gàmmo. Maanaam tey su ñaar amoon, dem gàmmo ji, dem màggali ak dem boîte, ñu ne dem leen boîte. Su ngeen ñëwee jéggalu Yàlla, waaye bu leen dem màggal, bu leen dem boîte. Ñoom fa leen toll.
Loolu tamit bàyyil xel. Dañoo amul pouvoir. Maanaam seen modération ñàkk pouvoir. Soo bàyyi ko ci Omeyyade yi, nga ñëwaat ba ci Muhammad ibn Abdul Wahhab bi nga xam ne moo tax ñu naan wahhabisme. Lan moo jox famille, lan moo leen jox pouvoir? Ànd ak famille Saoud bi nga xam ne tey ñoo nekk Arabie Saoudite. Ànd ak seeni maam dem di toj ay dëkk ngir léegi nga xam ne entente la woon, suñ paree kii ñu jox ko wàllu diine, suñ paree kii yor nguur. Loolu moo jur yeng yi nga xam ne moom ngay gis nii de. Maanaam ñoom seen lépp njëlbeen gi politique la. Gis nga même tubaab yi, loo xam ne wax naa ci ay at ci ginnaaw. Gis nga Cheikh Ahmed, lu doy waar. Xam nga tubaab, yow loolu di soo ko gëstoo di nga ko gis wala nga xam ci dara. Tubaab bi après Deuxième Guerre mondiale, lan moo tax ñu sàkk ci Arabie Saoudite ñu yaatal seen idéologie boobu ñuy wax wahhabisme? Lan moo ko waral? Xam nga tubaab yi ay programme la ñuy am. Dafa am lu ñuy tuddee des boucs émissaires idée, lu ñuy wax ay boucs émissaires idéal. Ah, bu njëkk ba juif yi la woon avant Deuxième Guerre mondiale. Def nañ ca lañ ca war a def ba Deuxième Guerre mondiale jeex, ñu bëgg a indiwaat li ngay dégg ñu naan New World Order, nouvel ordre mondial. Ñu am ordre bu bees bu ñu bëgg a établir, te nañu defoon juif yi la ñuy def les musulmans. Te ngir ñu mën leen diaboliser, faaw ñu am ñoo xam ne ce sont ñoo xam ne ñu kii lañ, ñoo xam ne maanaam ñu agressif lañ, ñoo xam ne ñoom ay conquérant lañ, ñoo xam ne presque genre dictature, comme genre extrémisme la ñuy dund. Ñooñu ñooy nekk bouc émissaire bi. Nga xam ne léegi ñoom xamoon nañ ci la jiitu ne barab yu bari ci àdduna bi, soo fa demee, ñiy tuddoo islam ñu ngi fa te amuñ benn jafe-jafe, ñoo ngi dund, organiser seeni dëkk. Par exemple, dëkk bu mel ni Syrie, dëkk bu mel ni Irak, ba ci Palestine gii, dëkk yooyu daan nañ tuddoo l'islam lu jiitu, nekkoon ci loolu di ci dund lu jiitu, te amuñ woon benn problème, te ñu ngi dëkkoon ak ay juif, dëkkoon ak ay chrétien, te amuñ woon benn problème. Mais am na ñoo xam ne ñoo nekkoon seeni bouc émissaire. Loolu dem nañ ba épuiser ko, ñu bëgg nag tànn yeneen bouc émissaire yu bees, muy l'islam. Léegi nag faaw ñu yaatal lii. Bàyyil xel ci jamono yi li ñuy wax pétrodollar boobu, c'est ça, mooy jamono guerre froide bi. Ah, ci jamono boobu. Maanaam ci léegi pour am bouc émissaire bu bees, ñu sàkku ci ñii ñu yaatal loolu ñuy wax, ñu yaatal loolu ñuy wax comme ma wahhabisme. Yow di nga xam loolu lu ñuy wax Saudi Aramco, yaakaar naa war ngoo xam. Mooy entreprise bi nga xam ne mooy gérer seen affaire pétrole beeg yooyu. Ku ne xam na Américains yi lañ ca doon. Nii Arabie Saoudite mel tey, ku ne xam ne Américains yi lañ ca doon yor seen sécurité et tout. Te léegi sax daanaka comme li ñuy wax les services secrets maa israéliens, ñoom it am ca rôle bu mag ci loolu. Mais xaalisu pétrole boobu, te ay jamono nga daan dégg ñu daan wax les pétrodollars, xaalis boobu ci lañ commencé di def seen expansion, di jël ay nit di leen former, di leen jox ay alal, ñuy dellu ci seen dëkk. Suñ demee, alal jooju, comme dëkk yi du ci bari maam seen am-am demeewul noonu, nit ñi suñ ñëwee di indi alal, di tabax ay jàkka ak i jumaa, di tabax ay école, ngir léegi yombal ko, di dem ci ay dëkk fekk amuñ dara, nga ne da nga leen di bënnal teen, soo demee tuuti ñaan fa jàkka, wala nga ne da nga leen defal dispensaire, ngir rek di def maanaam comme li ñuy wax maanaam genre colonisation wala genre expansion boo xam ne ci noonu lañ jaar ba yaatal ñoom seen idéologie. Léegi nag ñoom ñoo leen daan ma nga xam ne ñoom ñoo leen daan kii, ñoom ñoo leen daan financé.
Biñ leen di financer, di financer, di financer, bañ dem ba soo xamee, ça veut dire que dëkk yi nga xam ne ñoom la ñu wax ñoo gën a grave. Par exemple lu mel ni Afghanistan, c'est ça seen propagande. Dëkk yu mel ni Afghanistan, yaakaar naa xam nga ki ñuy wax le commandant Massoud. Le commandant Massoud, bi Union soviétique di xeex ak waa Afghanistan, ñan ñoo leen daan financé ba tax ñoom ñu mën a tenir tête, maanaam comme soviétique yooyu? Yooyu yëpp américains ñoo nekkoon seen ginnaaw. Même da ngay dégg ci li ñuy wax Ben Laden, ñi nga xam ne ñoo ko formé, ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci ginnaawam di ko dooleel, ba mu dem ba moom it nekk bouc émissaire idéal, nekk l'ennemi public numéro un, ba nga xam ne léegi suñ nee, nga xam ne suñu waxee léegi maam Ben Laden, nit ñëpp xalaat l'islam, nit ñi commencé di ragal l'islam, ñiy def ay attentats presque partout. Ndax dama daan wax ci jamono boobu ne gars yi am nañ pexe yu mel ni ñëw, comme soo xoolee lu mel ni 11 septembre, li nga xam ne moo ci xewoon, ñu ne ay nit ñoo xam ne dañoo dem détourner avion ba pare fañ nekkoon ñu fàtte fa seeni carte d'identité. Loolu ku seetaan sax, am na ku ñuy wax benn Américain bu ñuy wax Michael Moore, defoon na benn documentaire ci loolu bu tuddoon Fahrenheit 911. Fahrenheit 911 boobu, ku ko seetaan moom ci li muy wax mooy incohérence yi nga xam ne moo amoon ci mbiru attentat yooyu. Même depuis, même bi mu xewee sax, loolu maa ngi koy fàttaliku bu baax, ndax loolu dama ko daan topp ca boobu maa ngi gën a nekk ndaw. Bi mu amee rek ci xaw ma même pas ci mois bi, am na benn Français bu génn ci émission boobu tuddoon, mu ngi tuddoon On n'est pas couché, moom di wax ne maanaam kii bi Américains yi ñoo ko def ak nangam nangam di ci wax. Waaye ñoom li tubaab yi soxla woon du woon loolu. Li ñu soxla woon mooy bouc émissaire, ñoo xam ne ci ñoom la ñu war a tappe, comme ni ñu doon tappee ci juif yi. Ñu am léegi ñeneen ñoo xam ne seen kaw la ñuy tappe, te ci ñooñu it la ñuy sukkandiku ba lépp luñ bëgg a def ñu mën koo def. Ci 11 septembre lañ sukkandiku ba toj Irak. Ci 11 septembre lañ sukkandiku ba toj Irak. Par la suite gis nga ni nga xam ne noonu lañ doxee ba yegg ci Libye, Syrie, ba nga xam ne dëkk yi nga xam ne yépp dëkk yoo xam ne yu am doole la, yu mën a nuire projet yu ñu am ci Israël ak la ko wër, dëkk yooyu yëpp dañuy fexe ba faagaagal leen. Ba li ci mujj ci mois de juin bi passé foofu ci Iran, nga xam ne kenn ku ci ne mën na ko gisal boppam. Léegi nag dañoo dem ba épuiser bouc émissaire boobu. Ben Salman bi mu ñëwee xam ne léegi bëgg nañ leneen. Image bi ñu amoon ci ñoom ne ñii kat ñu violent lañ, ñii kat ay terroriste lañ, ñii kat ay extrémiste lañ, ñu bëgg a dëñ ci loola. Ñu jël ay imam yoo xam ne dañ daan def xutba yu ni mel, ñu jàpp leen tëj. Nga xam ne biñ bëggee régler loolu, ca bopp ba lañ commencé, ña daan wax yenn discours yi lañ jàpp tëj. Lu bari loo xam ne dañ ko fa daan tere, ñu commencé koo permettre, ndax tubaab bi épuisé nañ loolu, léegi ci leneen lañ bëgg a jëm. Loolu moo jur wahhabisme. Loolu moo tax nga dem ba léegi nga dégg ñu naan financement yi arrêté nañ ko. Nit ñi dañuy jàpp ne rek financement yi arrêté nañ ko, waaye nañ xam ne ay nit ñuñ soxla woon la, idéologie buñ soxla woon la ngir benn mbir ci benn jamono. Dem nañ ba soxlaatuñ ko, lañ ca doon def dañ koy arrêté. Su ko defee léegi moom mu dem dans l'oubli, dellu ginnaaw ba nga xam ne nam meloon dootu ko mel. Dëgg-dëgg mbir yi loolu moo ko jur, te lii wax naa ci depuis ay at ci ginnaaw. Affaire yi dafa am lu koy jur. Moo tax soo xoolee léegi virulence bu ñu àndaloon fii ci Sénégal, maanaam ni virulence ba ñu àndaloon, maanaam ni nga xam ne noonu lañ meloon, da ngay gis ne léegi seen doole dafa wàññeeku bu baax a baax a baax a baax. Te it nit ña ca nekkoon it ñu bari tamit ñu ngi cay jug, am na ñu ciy jug aussi. Loolu tamit lu ci am la. Donc loolu dafa am lu ko jur. Nit ñi nag dañuy xool rek ci cadre diine, mais dafa am leneen lu nekk ci ginnaaw loo xam ne politique la, géopolitique la. Noonu la demee.
Mais li nga leeral nii, Cheikh Mbacke, nga ne wax nga ko depuis kañ?
Non, ay at ci ginnaaw, ah, lii wax naa ci depuis ay at ci ginnaaw.
Lii dafa mel ni tey leen ko door a dégg.
Non, non, lii waxoon naa ci ay at ci ginnaaw, ay 2022 waxoon naa ko ay nit. Non, defoon naa ci ay audio sax lii.
Non, xam nga nag ñun dañoo am benn problème, ah. Suñu ustaas yi ci télé rajo yi xamuñ histoire, jànguñ, dégluwuñ xibaar. Ñoom daal fu jeeg nekk, tànt buñ mën a dem am xaalis yi rek la ñuy lijjanti. Sonnal ñoom Maodo ak Sëñ Touba, kenn xamul nu àdduna bi di doxee. Moo tax Sénégal boo fa nekkee da ngay dof. Ba at bu jot ñu ne la sëñ bi julli woon ci géej gi, julli na, sëlmal na kay, Yàlla na ko Yàlla fay. Ah, bàyyi ba mu demee Nigéria, dem na ñëw na kay, Yàlla na ko Yàlla fay. Maodo yi borom palansoor bi, palansoor pour naaj laaj taw, gaañu na kay, na ko Yàlla yërëm te ñu avancé. Mais oustaz animateur la ñu am. Dañuy animé di ñu bégal, ñuy xàqataay rek naan est-ce que Allahu akbar, takbir. Su ko defee ibaada yu toog guddal seen sikkiñ, duufal ko te naan góor day am sikkiñ, fa tabarakallah. En fait, mais ni nga résumé avant guerre mondiale, après guerre mondiale bi, wax ko jullit ñi, xoolal ñi xamul histoire la ngay wax, dañ koy tollaleeg li ñu xam muy dëgg boo xam ne munuñ cee teggi dara. Itte bii la nit yi diine war a am pour yee ñooñ diine, ndax dañoo nekk ci àddina te l'islam contrôlé wul àdduna bi. Ñi contrôlé àdduna bi, l'islam képp mooy seen noon nag. Ndax lépp luñ bëgg l'islam bañ na ko, lu neex ci ñoom l'islam naqari na ko, lu ñuy ànd l'islam bañ na ko. Léegi yaa ngi ma mosoon a taril fii benn aaya. Li ngay wax nii te dafa mel ni danga ma yóbbu école. Mais ma rek ma kebetu wax lu ma neex, damaa rakkaaj. Yaa ngi ma fi tëriloon benn aaya. Nga ne Yàlla moo wax ne musuma yónni yonent mu woote ba dem te seytaane dugalul loxoom ci yónnentu boobu ma joxoon suma yonent. Mbàkke, nu ko Yàlla waxee nga ne?
Wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyin illa ida tamanna alqa shaytaanu fi umniyatihi. Muy nekk surat 22, surat 22 verset 52.
Non, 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 Google Sakho bëgguñ loolu. Xam ne ne numéro yëpp yaa ngi leen am. Ma ne ko Google Sakho baal ñu rek ci verset nangam. Ñëwal ñu ci olof bi lu ci Yàlla wax mu ne.
Yàlla dafa wax ne musul yebal benn ndaw wala ci mu soloo lu dul ne su ñëwee lañ ko yónni mu jottali ko ba noppi, seytaane dugal na ci ay mbiram. Illa ida tamanna, lu dul ne su mbébétee ba noppi, seytaane am na lu mu tàbbal ca la mu mbébét. Te Yàlla nee na benn yonent mucc ci nag, benn.
Non, xam naa ne yonent yooyu moom, yonent Yàlla Muhammad a ci ëpp problème moom.
Ah, bu baax nag.
Non, ay ñoom yonent Yàlla Musaa amuñ problème de. Yonent Yàlla Muhammad bu man moo tax mbiri yowmal qiyaam dama koy xalaata, dama toog yàgg ma ne waa Yàlla mu ne lépp lay réglé. Te ma est-ce que amul fu Yàlla waxee ci alquran, Yàlla day laaj yonent Yàlla Iisaa naan ko yaa waxoon ne yaa yonentu? Amul ci alquran?
Ankay. Yow yaa Ne ko anta qulta linnaasi ittaxizuni wa ummiya ilaahayni min dunillah.
Indil ma aaya.
Ndax yow yaa wax nit ñi nañu la jàpp yow ak sa yaay ngeen ñaari yàlla wëlif Yàlla.
Alquran wax na lii.
Waaw.
Très bien. Man xam nga su ma nekkee yow jarul tëri aaya, damay xalaat rek nga wax. Sakho Elimane, yàlla na Yàlla fay la. Léegi imagine la, man dama toog di xalaat yowmal xiyaama, sérieusement. Ma ne waa yonent Yàlla Iisaa, bu fekkee moom la Yàlla di wax naan yaa waxoon ne yow ak sa yaay yàlla ngeen, yonent Yàlla Iisaa amul problème de, moom loolu rek lañ ko tuumaal. Ba rasulillahi alayhi salaatu wasalaam lañ ko waxal, Cheikh Mbacke, ak mbooloo mi nekk ci ginnaawam, lañ njëkk a gëm mooy takk leen di ëmbal bëri doom, ndax dama leen di tiitaroo yowmal xiyaam. Ma ne lii moom bëgg jigéen la moom. Ay takk leen ëmbal ngeen am doom ma tiitaroo leen. Bëgg jigéen képp la ñuy lay. Waaye gëm naa ne rasulillahi mënta tiitaroo ku ragalut Yàlla.
Dëgg la de.
Mënta tiitaroo ku nekkul ca la ko Yàlla yónni, loolu laa gëm. Waaye takk leen am doom dama leen di tiitaroo. Léegi imaginel tey jullit yu bon yu mel ni man ñu doon milliard, donc yonent daf may tiitaroo man. Du ma mën a tiitaroo, day am kersa kay. Parce que nit yi àdduna yii rek am na ñoo xam ne bu ma bëggoon a ñëw seen kër ñu ne Cheikh Ahmed bu mu fi dugg, bu yow comme yaa may bañ naka rasulillah. Kon takk leen am doom moom, man foog naa ne umayyaat yi ñoo ñu ko indil, Ndax paa yu bëgg jigéen leen may nuru umayyaat yooyu.
Ah, yaatu na de.
Den doon bëgg di jur ngir seen affaire yi bari. Ñu bëgg nag ñi ànd ak ñoom te gëm seen idéologie, ñuy takk ñeent di jur. Léegi nag ñu ne ñun, ndax ñu ne leen yonentu moo wax ne dee leen ëmbalante rek di biir di bëri ndax ngeen bëri. Non, pour ummayyaat yi bëri, mais pas yonentu. Suma xalaat laay wax ni man dama am xel.
Loolay dëgg de.
Waaye yonent bi mënta oote ci njub ak jaamu Yàlla ba pare ne bëri leen, ma tiitaroo bëri gi.
Te est-ce que xam nga li nga wax yow alxuraan la? Xam nga sa wax loolu moo ci danger.
Ah, alxuraan la.
Alxuraan la. Xam nga yonent bi, xam nga li nga doon wax sànq.
May ma aaya.
Li nga doon wax.
Yàlla wax, fu ko Yàlla wax mu ne waaw.
Xam nga Yàlla dafa wax ne li ngay wax alxuraan la de. Yàlla dafa wax yonent bi ne ko: wa ma arsalna fi xaryatin min nadirin illa qaala mutrafuha inna bima ursiltum bihi kaafiruun. Lan mooy seen lay? Yàlla da ne musuñ yebal benn ndaw ci benn dëkk lu dul ne su ñëwee kilifa yee ñoo naan ko: yow li ñu la yónnee ñun gëmuñ ko. Biñ la waxee ñun yón maa li ñu yónnee gëmuñ ko, xam nga lu ñuy wax? Wa xaalu nahnu aktharu amwaalan wa awlaadan wa ma nahnu bi muazzabin. Xam nga ñoom lan la ñuy layee? Dañ naan yonent bi: ñun ñoo la ëpp alal, ñun ñoo la ëpp yi doom, ñun kenn duñu mbugal. C'est ay dégg bu baax.
Bu baax.
Mais Yàlla, comme li nga wax noonu, Yàlla day ñëw ne: xul inna rabbi yabsutu rizqa liman yashaau wa yaqdiru walakin akthara annaasi laa yaalamuun. Mu ne: wa ma amwaalukum wala awlaadukum billati tuqarribukum indana zulfa illa man amana wa amila saaliha. Yàlla ci boppam, moom ci boppam day wax ne bi mu waxee ne musuñ yebal benn ndaw ci benn dëkk lu dul ne bi mu ñëwee kilifa yi ñoo naan ko: yow li ñu la yónnee ñun gëmuñ ko. Kilifa yi lan lañ koy wax? Dañ naan ko: ñun ñoo la ëpp alal, ëpp lay doom, te ñun kenn duñu mbugal. Yàlla wax yonent bi ne ko: waxal ne Yàlla sa borom mooy tàllal wërsëg ci ku ko soob, di ko xatal ci ku ko soob, waaye lu ëpp ci nit ñi xamuñu. Léegi lan lay wax? Yàlla ne du seen alal ya, waxuma la ak seen doom ya, du loolu mooy ni jegeel Yàlla. Li leen di tax a jege Yàlla mooy ngeen gëm Yàlla tey jëf lu baax. Kon yow li nga wax noonu dëgg-dëgg loolu mooy li wér.
Ah, man de xaw ma woon ne alxuraan la, waaye de soo seetee njàngaleem Yàlla te jël sa xel nii diñ ko ci, di nga xam ne bu doon mbooloo mi képp a ñor Yàlla te mu teral yonantu, ñun ni ñuy waxee ne noonu la ko Yàlla terale. Mu xaar ba àdduna bi bëri, mu indi ñëpp gëm ko, waaye yonantu bi bàyyiwul fii 100 000 nit yu ko gëm. Waa koñam, waa gox ba képp ko gëmoon, Màkka, Medina, dër dër boobu ak commerçant ya daan dem Saam. Dem na lu mat 1000 at, islam door a wàcc fii ci yeneen dëkk yi, te fii may waxe yow am na fu lislaam yeggagul. Kon takk leen am doom, dama leen di ndamoo moom bis ni ki tey weddi naa ko, moom bokkatul ci li ma gëm man. Te Cheikh Mbacke, ba tey weddi gi ma ko weddi nii, Yàlla wax na ma léegi léegi fi ma toog nii ne su doon takk gi rekk am solo, du def condition ci sëy. Te Yàlla musta wax takki leen jabar daf cee teg condition. Jug leen takki, maa leen ko digal, waxu ko de. Dafa teg condition ci takk gi, teg condition ci ñaar, teg ci ñett, ñett.
Loolu dafa doy waar, parce que damay wax ne ci alquran Yàlla moom day wax ne tilka ummatun xadd xalat laha maa kasabat wa lakum maa kasabtum wala tusaluuna amma kaanu yaamaluun. Moom day wax ne xeet wii day wëy nañ, mu ne ñoom la ñu doon jëf ñoom la, la ñu doon ñoom la ñu fàggu ñoom la, yéen li ngeen fàggu yéen la, te du àdduna du neex comme maanaam te maanaam te yéen du ñu leen laaj ñoom la ñu daan jëf. Mooy ñooñu nga xam ne ñoom wëy nañ, ñoom dund nañ ba bàyyi koo fi, ñoom lañ doon fàggu ñoom la, loolu seen diggante ak seen borom. Ñun ñi nekk fii tey li ñuy fàggu ñun la, suñ diggante ak suñ borom. Te Yàlla du ñu laaj ñoom la ñu daan jëf. Comme Yàlla du ñu laaj ñoom la ñu daan jëf, ñun li ñuy lijjantee ñoom lañ doon jëf.